Ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, dellu am mbégte di àndaat ak yéen ci at mu bees bi, di leen baal wax, di leen balaax, di leen ñaanal atum 2022 gi lépp lu gën ci ñun rek Yàlla na ko suñu Borom defal, atum jàmm, xéewal, sutura, teraanga, xaalis bare bari, mais ak wér également. Yàlla defal ñu ko, defal ñu jàmm ci xol yi. En tout cas ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, amaat yéen nag àndaat ak yéen ci beneen aventure bu bees ci seen émission Xalass, di suñu journal fait divers fii ci RFM. Tey ma feggoo ci ak sama waa ji di Passe Partout. Nee na ma sonn naa, coono bi, tout ça. Ma ne ko Passe, sañoo bañ a teew. Aba mën na daw, grawul, parce que lim def moom daw la, amul leneen noo ko mën a tudde. Ndoye Bane ma nga ca leneen, waaye yow moom mayuñu la, mayuma la bokk, yow mayuma la ko bokk. Na nga def?
Bi ma xalaatee sa demande d'explication rek laa ne tey moom même su ma yaram sax naa dem. Maa ngi lay ziare Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziare ñëpp, di leen ndokkale ci at mu bees mi. Di leen souhaiter atum jàmm, atum sutura, xéewal ak xaalis bu bari.
Amin waay, amin.
Bari.
Gërëm également suñu partenaires yi. Keroog maa ngi ko doon wax, mboolem ñu mës a àndal ci at mi ñu génn muy partenaire ci Xalaas, ñi ngi lay gërëm. Gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom dañoo ubbi 2022 ànd ak ñun ci Xalaas, mu di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, partenaire u Xalaas mi, également partenaire u réew mi. Képp koo xamante ne ji da ngay liggéey ci BTP, képp kuy yëngu ci bépp ouvrier, bépp particulier, képp koo xam ne da nga soxla matériel tuyauterie bu baax, matériel plomberie bu baax wala matériel sanitaire, jokkool ak CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Boo jëflantee ak ñoom sa xol dina sedd, ndax li nga bëgg ci matériel lañ lay jaay yu garantie te original ba noppi nag dafay am suivi. CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñi ngi rue Valmy angle Ngalandou Diouf, am rue place rue Tolbiac angle Faidherbe, am showroom bu bees tax bu ñu ubbi ci VDN bi dend ak Goodred. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal mooy spécialiste yi ci wàllu sanitaire. Ngeen mën leen a woo ci 33 821 14 80, 77 517 98 29. Réew mi yëpp gërëm nañu leen ndax niñ leen di jàppale ak niñ leen di taxawoo. Ñeneen ñu réew mi gërëm ñuy partenaire ci Xalaas moo di Optique Vision Plus Sénégal, di xam leen ne promotion bi ñu nekkoon ci décembre bi dañu koy wéyal ba léegi, réduction bu toll ci 30 % ci prix lunettes yi, mais également lunette de marque ya fa nekk, boo ko jëndee ñu may la cadeau boo xamante ne beneen paire lunette au choix lay doon. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Boo demee ci showroom bi nekk ci Presse 2 côté hypermarché exclusif, di nga fa am information yi, am fa également matériel yu baax, lunettes yu baax yi. Bu la neexee mën nga dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Kër Mbay Fall, wala bi ñu leen ubbil ci Mbour Saly Carrefour fa la nekk. Am na it boutique Optique Vision Plus Sénégal bu bees tàq bu nekk Touba. Ngir ay leeral yu gën a yaatu ci promotion bi Optique Vision Plus Sénégal nekkee, wala également ci lunette yu ñuy jaay ak prix yeeg yu ci nekk, da ngeen di woote ci 33 821 54 57, 33 821 54 57. Passe partout.
Ndiaye.
Naka xew ma?
Ah waaw, comme d'habitude ah.
Soirée ba.
Comme d'hab, waaw.
Ah.
Waaw, li gars yi naan on l'a fait, on l'a réussi.
Kon baax, man de li ma ciy dal dama koy rus a wax.
Te nga bàyyi ma waxal la ko.
Xam nga soo ko waxee nit ñi mën nañ koo jàppee caaxaan. Mais ni ma la koy waxee nii.
Waaw.
Billaahi noonu la demee.
Mais maa ko xam.
Paas bi Youssou Ndour di commencé, mi ngi ma fekk ci sortie 10 bi.
Péage bi.
Xam nga 11 ngay jàdd.
Maanaam jege nga.
Mais 10 bi. Bi muy commencé way.
Waaw.
1h28 sama montre. Bi Youssou Ndour di tàggoo mi ma fekk may wër rond point Dakar Arena pour dugg Dakar Arena.
Fekk nit ñaa ngi génn di Mais nag Ndiaye, loolu bëri nga bëri nga ciy morom de.
Waaye yow. Man su ma yëgoon dem ci Bass Thioung.
Ba suñ doon dëgg.
Ah, gis naa ko de.
Ah.
Xoolal ma boobu coona.
Abaa mi nga xam ni maanaam bokk na ca ñi nga xam ne ñoo ko organisé, waroon yi ca kaw. Abaa génn arena 15 heures, dellu këram leen day sangu ji. Abaa da yaakaar naan moom it bi muy ñëw fekk na ñu ngi ca ni ñu koy waxtee sax ca cat la.
Yàlla Yàlla mën a maye.
Moom ci kaw tal bi la defee péage moom. La defee kii. Ah mais sant Yàlla nag.
Ah.
Waaw, sant Yàlla.
Paas dañuy sant Yàlla ñun Sénégal ba ñu amee ku mel ne Youssou Ndour.
Waaw, ma wax Ndiaye noonu. Sant Yàlla et puis félicité ñëpp nag Ndiaye.
Ah waaw.
Félicité ñëpp.
No déet, sénégalais ngay commencé félicité.
Moom laa wax ñëpp, moo tax ma ne ñëpp.
Félicité sénégalais yi. Yàlla na jàmm yàgg daal. Fu ñu jëm Wala ma doxal.
Liggéey nañ ci. Ndiaye, am naa benn xalaas express de.
Ay ca.
Dafa am benn femme bu ma woo démb, woo na ma démb, moo ma barki démb. Bi ma woowee mu ni ma sa numéro bii muy numéro xalaas bi, dañ ko fekk ñu bind ko ci benn terrain fële ca Malicounda, te ñoom terrain bi ñoom ñoo ko moom. Ma ne ko nag numéro bii numéro xalaas bu RFM la. Ndaw si coupé ba mu yàgg mu woo ma ne ma waxoo dëgg, nekkoo France, nangam ak nangam. Ma ne ko soxna si, neew ma la France laa nekk, dama la lii numéro xalaas la.
Xaw ma koo fa bind ak lu mu ci jublu. Mais numéro bii numéro xalaas la. Ma ngay wax rek di dem nag. Loolu daal pour ñu leeral ko ne numéro bii daal demul Malicounda, jaayul terrain, jëndul terrain.
Te moom déet, moom kay bu mu ñu yëpp.
Waaw.
Moom daa gis ñu bind ko fa.
Waaw. Dem daal nee na seen terrain ña ngi koy tabax.
Te moom numéro rek la fa gis.
Waaw.
Woote fa.
Numéro xalaas bi la fa gis, ñu bind ko ci miiru terrain bi.
Kon baax na.
Ma ngoog.
Xam nga ñi kii li ko dal. Dañoo am stand ci foire bi. Foire ren bi.
Bu CICES.
Bu CICES.
Waaw.
Dañ fa am stand di jaay ay perruque. Stand ba ay cheveux lay jaay, ay perruque yooyu daal, xeet yooyu. Wàcc, nee na ñoom bu ñuy wàcc dañ leen di génne. Génne leen, dañuy tëj, dañuy tëj. Nee na ñu tëj, wàcc, ñibbi. Le lendemain ba ñu ñëw fekk ñu dajji stand ba.
Ñu ginnaaw la.
Waaw, roñ perruque yi.
Waaw.
Dem. Problème bi nag mooy nee na bi loolu amee, ñu dem ci responsable yu CICES. Am na comme ci tudd Jean Claude boobu ba léegi ñu ngi jokkoo ak moom, mais antuwul. Di ko laaj affaire assurance bi ñu fayoon bi ñu jox stand bi. Dañ ne ko assurance bi du pour assurer seeni marchandise, waaye assurance bi mooy ku fi ñëw, visiteur wala client, des choses comme ça, ndog dal la fi, moo xam nga dammoo wala assurance bi ñooñu lay assurer.
Ñoom la jël en charge.
Waaw. Léegi nag ñetti problème taxaw. Sécurité bi, foire bi.
Waaw.
Assurance bi. Loolu nag sama xelu bopp la. Xalaatu bopp ak utilité foire bi ci guddi yi ñu toll.
Très bonne question.
Mais déglul femme bi.
Déglu.
En fait damaa xëy si tey ubbi sama place, fekk ñu dajji ci biir, parce que foire bi bu ñuy tëj, ñoom seen stand yi lii lañ koy def ak contreplaqué. Fekk benn côté bi ci contreplaqué bi ci biir na le ñu dajji ko. Bi ma ko gisee, ma woo ki ma dendal, ma ne ko kaay xool. Mu xool, ma gis perruque yëpp, tête yi, ñun dañuy def ay tête, solal leen ay perruque. Ma gis tête yi xaaj bi yëpp ñu summi perruque yi. Mu ne ma woowal sécurité bi balaa ngaa dugg. Ma génn woo sécurité bi, kooku ñëw xool, daal ne xaaral moom mu woo ay supérieur am. Man tamit ma daal di woo sama patron, mais man maay ubbi démb, maa ko tëj le 31 décembre, man maa ko tëj 21h30, mooy 9h30, 21h30. Tey aussi le 1er janvier man maa ko ubbi ay 10h30, man maa ko ubbi. Léegi bi ma ubbee ma gis loolu, ma daal leen di woo ñoom ñëpp, ñu daal di ñëw xool, ñu xam ni jël nañ fa, ñu jël fa nag valeur bu bari. Wax dëgg Yàlla, plus de 22 perruques lañ fa jël, valeur bu baree baree bari lañ fa jël. Man li ma choqué mooy ku egsi rek da nga naan man mii année temps lii lañ ma defoon, sàcc nañ ma lii, jël nañ ma lii, mais mujjul fenn. Dañ naan la demal direction nga dem def, nga wax leen ko, après nga dem gendarmerie def plainte, affaire yooyu. Mais ñoom ñu lay yebal sax dañ naan la même boo defee plainte sax du mujj fenn, parce que fii yàgg nañ fee def lii. Maanaam foire sàcc gi yàgg na fa, dajj bi yàgg na fa, bagage yu jàmbur yi yàgg na fa. Dañ naan la lii yàgg na fi mais amul benn mucc. Loolu lañ lay wax. Mais ren sàcc gi dafa bëri, dafa bëri torop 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 torop, bagage yu jàmbur yi. Sama patron bi mu ñëwee xool, après mu dem ci Jean wax ak moom, mais bi mu ko laajee ba xam fii nii suñu xaalis, parce que ñun bu ñuy ñëw ñu ngi fay 725 000, après ñu yokkaat ñu fay 60 000, kon 800 000 yi lim manqué bariwul. Bi ñu àndee mu dem wax ak Jean, expliqué ko ne ko assurance bi, léegi assurance bi ñuy fay ñun pour lan la? Parce que ñoom 700 000 lañ wax pour stand bi, 25 000 yi mooy pour assurance bi. Assurance bi pour lan la? Jean mu xamal ko ni ko assurance bi pour ku fa tànkam damm la wala dara, mais pas pour ku ñu sàcc foofu noonu. Mais man nit nan lay fayee stand bu 725 000, fayaat la 60 000 ci stand boo xam ne yow mënoo assurer sécurité am à 100 %, à 50 % sax mënoo ko assurer? Parce que ñun bu ñu xoolee le 20 la fi gendarme yi gëj a nekk carrément, le 7 ba le 20 gendarme yi dañ fa doon nekk tout le temps, foo tourner. Foire bi ren ñëpp xam nañ ni jaay amul, doxut, ñëpp xam nañ ko loolu, ñu fa nekk ñëpp ñoo ci d'accord. Mais dañ doon gis gendarme yi di fa nekk, ngay sentir sax yooyu sa bopp ne yaa ngi en sécurité. Mais le 21 ñun bi ñu ñëwee ci porte bi dañ fay yàgg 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 de tellement que ñun mënuñu woon a dugg, parce que ñëw nañ sécurité bi mënut a ubbi parce que gendarme yi nekkuñu fa woon. Yàgg nañ fa yàgg fa, ñun ñuy door a ubbi, ñun ñu dugg. Boobu la fa gendarme yi gëj. Bu ñu fa gisee gendarme, man su ma tëllee ci porte bi dugg, su ma gisee gendarme damay xam tey foire bi am na xew-xew. Ndéem bi fa waal di ñëw dañ fa tuuraat ay gendarme ñu bëri, ñu wàcceewaat leen fa, xam nga. Mais teewul ci guddi gi ci la sàcc bi am. Léegi nag Ñun ñu ngi wax ndax ñoom dañ leen di laaj ndax ñoom ñun xaalis bi ñuy fay dañ koy fay pour teg ko noonu, ak assurance bi ñuy fay dañ koy fay pour ñoom ñuy assurer, ñoom ñuy assurer seen bopp. Ma foog ne ñun assurance bi ñuy fay pour suñu sécurité bopp la, suñu matériel yi ñoom ñun lañuy moom la ñuy assurer, mais pas ñoom ñuy assurer naan ay ku dox ba lii dal la, ku dox ba lee dal la ci biir foire bi. Ñun nan la ñuy assurer loolu te ñun suñu bagage yi nekk fa? Pour man bu ñuy fay assurance pour suñuy bagage bu bopp la, même ku fa taxawit benn kàddu bi la, du mujj fenn, du mujj fenn, du mujj fenn. Lii ba kañ? Yor sa place, fay sa xaalis bu bari, toog xaar nit ñi pour ñu ñëw foire bi, kenn ñëwul. Ay njaay mu ndaw a ndaw a ndaw nga fay jaay, teg fa say bagage di xaar foire bi jeex, nga yeb say bagage sax bu jaru sax nga yóbbaale ko, far Yàlla ñu sàcc say bagage ba pare mu leer na ni lii ñu la sàcc amul benn suivi.
Xam nga lii mooy lan? Dee ñaari yoon.
Et puis Ndiaye, c'est vrai que nag chaque année lii ñëw, lii ñëw fi de.
Non, yu gën a garaaw sax amul woon stand bu fi lakkoon.
Waaw.
Lu seeni borom bijoutier ñi ngi topp ba léegi.
Ba suba.
Tey suba ëllëg ngoon ñi yéeg ko wàcc.
Waaw.
Yooyu gën a garaaw yi.
Am na ci.
Li tax ma ne la li mooy dee ñaari yoon mooy foiru ren bi moom ku ne xam na ne doxul.
Doxul dara.
Lu ko tee dox nag. Li ma xam daal mooy nit ñi sonn nañu sonn goo xamante ne ji ak li fi Covid bi bàyyeeg li ñuy dund jafe-jafe yeeg luñ lekk lañ ne taala. Ku organiser ay foire ci circonstances yii, xamoon nañ ni lii lay jur.
Waaw.
Est-ce que xam nga paas am na ñu nekk biir Dakar xamuñu ne foire baa ngi am.
Man mii musuma caa dem.
Dégg naa prolongé nañ ko. Mais dama ne la am na ñu nekk biir Dakar ñoo xam ne yëguñu ne foire baa ngi am.
Yëguñu ko.
Am na ñu ko yëg ñoo xamante ne ji amuñu luñ fa jënd.
Ak Njaay nag, Njaay, lu ñuy wax fu ñuy jooyee lan, fu ñuy jooyee sim, am na lu ko wolof di waxee de.
Fu ñuy feese kenn du fa jooy dagg-dagg.
Waaw. Tamit nit ñi tal nañ leen ba jamono bi nekk nii.
Waa léegi lii nag luy solution bi léegi lii?
Su Njaay, lii il faut que, c'est-à-dire il faut que souvent nag ñuy gën a
Et je précise ki mu wax sànq mu di Jean-Claude, bokk ci responsable yu CICES yi. Jokkoon nañ ak moom antuul, bàyyil nañu ko message. Voilà. Pour juste lii mu wax ni moom it bu ci mënee indi ay tontu. Pour d'abord ñoom waa su ma jumul lañ la Black Beauty Hair xaw ma xeet ñoom, je pense seen boutique bi noonu la tudd.
Manque de sérieux. Manque de mooy Black Beauty Hair.
Waaw, je pense bien.
Mbaalum karaw.
Waaw.
Njaay, dangaa ko latéraux. Tamit am na benn femme bu ma woo ne ma da doon dem ci Youssou Ndour ba jënd cheveux bu 300 000, bàyyi ko ca taxi diggante Colobane ak Liberté 4. Xam naa ne ko ndel la mujjee dem. Ndel la mujjee dem.
Astafurlah, buñ duree jàmm.
Njaay, am na lu ma la doon wax sànq ci suba.
Waaw.
Maa ngi dégg fan yi, yaakaar naa président la xaw ma directeur Air Sénégal, ñuy wax ci rigueur ak ponctualité bu Air Sénégal.
Luñ defati?
Waaw, c'est vrai que nag ñi ngi liggéey, mais nañ gën a farlu parce que am na ay sénégalais yu nekk Italie. Depuis le premier la ñu waroon jël seen vol. 3 jours ñu ngi ci aéroport bi, ñu leen di reporté. Waaw, trois jours.
Fu nekk bitim réew?
Milan.
Ñu waroon a jël vol pour ñëw Sénégal.
Waaw, ñii le premier, ñii sax def nañ fa 3 jours. Chaque fois ñoo leen di reporté tey suba. Ñenn ñi yóbbu nañ leen hôtel, mais ki mu mujjee woo tey suba nee na ma 3 jours mi ngi fanaan ci aéroport bi.
Luñ leen wax ne mooy raison yi wala waxuñu la ko?
Wax ñu ne bon, gars yi defuñ ci benn communiqué bu officiel, mais daal ba tey jii nii waxaat nañ leen ne démb ñu wax leen tey suba, tey encore waxaat nañ leen 5 heures encore. Donc aussi nañ gën a farlu ci loolu, surtout ci ponctualité bi aussi ak ci côté bagage yi tamit.
Yëfu cuune la de. Bu dee ñoo ko def de def nañ jëfu cuune.
Waaw, ak ci côté bagage surtout.
Fuñ jëm?
Ndiaye, dañuy dellu fi ñu commencé woon keroog. Waa ji njëkkoon takk jabar te jabar ji def ko loo xam te ne buy nelaw boo ko yeewu du yeewu.
Déedéet, bul def noo xam nay def.
Waaw.
Nañu tàmbaliwaat histoire bi. Duggee ko 2022 Waaw.
Ñu reprendre.
Très bien, Ablaye.
Ma jox Ma jox la première partie bi.
Déglu kay mu dem.
Acca.
Ma jógee foofu presque toogaat naa 7 ans, 8 ans. Ma ne man daal jigéen baax na. Ba Yàlla def ndaw sii ma takk tey, xaritam, ñoom ñaar ñoo gane si benn kër. Yàlla def ki ma xamante ne moom laa xamantel, moom laa doon génnal. Te dafa jël si woon borom këram te xaw ma ko nekk ak moom. Ñu nekk, des fois mu ñëw suma place ñu toog di waxtaan, des fois mu ñëw suma nekk ñu toog di waxtaan, ba dernier jour bi nga xamante ne keroog la jëkkëram wala jógee France ñibbisi, mu ànd ak ndaw sii ma takk tey. Bu mu ñëwee mu présenté ma ko, mu ne ma kaay ma may la kii, amul jëkkër, dafa doon sëy ba tas. Ma ne ko ndax man ñemeeti naa takk jabar, man ñemeeti naa takk jabar, ndax jabar képp ku koy takk rek war nga ko xool, xoolaat ko, seet ko, seetaatal ko. Ndax xale jigéen dañ naan la takk ma, takk ma, mais après fase ma, fase ma ci topp. Wala ñu ñëw fekk la la nga yor, ñu ne ko coppet jël yóbbu. Léegi ñëw ñu ci bëri nag dañ naan la kii dafa dof wala wérul wala dañ ko fekk na dañ laa liggéey. Xam nga ki lekk sa alal liggéey la ba pare, kooku dèjà tooñ na la ñaari yoon. Man waxuma ko tooy na, waxuma ko woon, mu jël sama numéro. Ci jël sama numéro boobu mu dem seen dëkk, ñuy wootante téléphone. Moom nag def mu yàkkamti sëy bi. Ci kaw yàkkamti bi magam bu góor di jógee foofu.
Di ñëw war a dem tukki France, mu jox ko sama numéro. Kooku woo ma téléphone ne ma diw de moom ma jox sa numéro, su fekkente ne am nga jot nga ñëw kër ga ñu toog waxtaan. Bi ma ñëwee toog ak moom waxtaan, mu ne ma diw de nee na da ngeen bëggante. Ma ne ko waaw, lu ma koy wax ne ko waaw. Mu ne ma ne ko su ma sañoon da ngay dagg sa paas nga ñëw xamante ak mbokk yi. Ma ne ko amul benn problème. Ma jóge fi di dem, li ma lay wax nii maa ko liggéey te samay doole, parce que su ma yeboo ma ne la ñoom ñoo ma très avancé, parce que xam naa ne man du ma jur doom di sànni, te doom ju ma juri danaa def ci moom. Yàlla ma jot ci, Yàlla ma ñàkk ci jot, mais danaa fas waxiirlu xam ne lii Yàlla nattu Yàlla la, te Yàlla bu la tegee nattu da nga koy nangu. Ma ne waaw, léegi ma dem fa jënd sumay nécessaire, jënd ku jënd ba jënd seen xaalis, jënd banque, jënd ay robe ci ñaw ñu yóbbu, mel ni ku yor jabar. Ba ma fa demee dama doon seet, ci seet boobu ma doon seet nag Yàlla def ma fekk fa kilifa, kilifa ku mat kilifa, parce que mënoon naa ñëw fanaan ak ndaw si, wala ma génn ak ndaw si ci biir kër gi, wala ñu génn dem dox yi ñu def naka sudul noonu. Mais Yàlla dafa def paa bi ber ma ci surga yi, ma dem fanaani fa. Ba ma yeewoo mu xool ma ba mu baax, sangu ba set, ndekki ba suur. Mu ne ma noppalu nga? Ma ne ko waaw, noppalu naa. Mu ne ma ah sama doom de moo ne ma da ngeen bëggante yéen ñaar depuis Dakar. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ndax bi ngay ñëw tàggu nga sa papa? Ma ne ko waaw. Mu ne ma jox ma sa numéro papa. Ma yëkkati sama numéro papa jox ko. Moo ko joxee sama numéro papa, mu téléphoné sama papa, laaj ko, expliqué ko. Sama papa ne ko waaw, ànd naa ci. Mu ne ko bu soobee kii maye, bu ñibbisee nañ jàpp bés rafetal ko, daganal diggante bi. Am naa droit jaay sumay machine, jaay sama alal, takkee ko soxna, ndax ëllëg ak ci biir njaboot gama ciy jur xaalis alal la. Mu ne ma nee nañ ba defee lépp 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 waxtaan bi lépp, boo joxee 60,000 danañ daganal seen diggante. Ma ne ko amul problème. Yëkkati sama ñaari machine jaay ko, dem si seen horaire buntu Pikine yi, ma yóbbante ko. Bu ma ko yóbbantee, parce que xam nga man ak ndaw si waxuñu dara, lii nga may jox ak lee nga may jox. Mu woo ma téléphone moom ak yaayam. Bi ñu ma woowee téléphone moom ak yaayam ne ma, mu ne ma waxuñu woon lii. Ma ne ko lu ñu waxoon? Mu ne ma 400 000 la ñu waxoon. Ma ne ko déet. Mu ne ma ne ko yow nag ngay séyee ba tas di ma laaj 400 000? Mu ne ma ne ko man bu fekkente ne maag yow dañoo waxul dara, man maa yëkkati lii personnellement jox ko, comme léegi nee nañ lépp lii lépp ci lañ koy def. Mu ne ma ne ko man maa ko yëkkati, bu fekkente ne nar na demee noonu, delloo si leen ma sama xaalis, ñu fomm takk. Mu ne waa amul problème. Moo ngi ndeyam, ñu jàpp datu takk bi. Ma demee waxtaan ak sama papa, ne ko nag comme que léegi nañ bu ma indee lépp global ñu maye xaalis ba jiitu na la demal. Ba ñu demee sama papa ba mu demee dañ ne sama papa indiwul dara, parce que paas rek la fi jëlee dem. Comme moom dafay fekk lépp foofu, kon foofu kooku warul yóbbu xaalis. Ki jóge fii di dem di takki te xaalis ba jiitu la, ndax war naa yóbbu xaalis. Mu dem ba ñu demee ca bésu takk ba di aljuma, ñu yëlbate ko laajaat ko ne ko ana li nga yor, mu ana expliqué, mu ne leen waxul dara. Mu am complexe, ñu mujj ñoom si seen bopp xaritu seen bàyyi lebal leen xaalis 80 000 francs, moom lañ defee takk jàkka jeeg affaire yooyu. Sama papa ñibbi si, mu ne ma bi muy ñëw ànd ak ndaw si, mu ne ma nag am nga fa bor. Ma ne ko boru lan? Mu ne ma boru 16,000. Ma ne ko 16 bi juróom benn lu ko waral? Man daal loolu lañ ma wax. Ma ne ko déet papa. Mu ne ma ko da ngaa waxtoon naa ne waxtaanoo na ak ñoom. Mu ne ma ne ko ba ngeen ne bu ngeen moo indee 60,000 yi ngeen def ci lépp. Mu ne ma ne ko léegi waxtaan ngeen ci loolu ba juboo ci kàddu, ma yëkkati loolu yóbbante, ngeen bëgg cee tegaat leneen. Mu ne ma ne ko ah amul problème, Yàlla baax na. Noonu ci 16,000 yooyu, chaque jour borom 10,000 yeeg juróom benn di ma woo téléphone, di ma soññ, di ma woo téléphone, di ma soññ, ba mujj gi seen mag bu góor moo ko fay, parce que yoruma ko.
Fii lañ yemoon ci histoire bi.
Waaw.
Ñu déglu ci topp.
Yàlla def nag ndaw si ñëw sëy si ndaw si 2 fan ñett yu ne fay na, 3 fan yu ne fay na. Ma bëggoon ko lool nag, te kër ga ma ko takkee, waa ji nga xamante ne këram la daloon, kooku laa tuddee sama doom bu jigéen. Ma mos a wax ak moom téléphone boobu, suma jabar ñëw na fi, mu ne néeg ba ma jël man baaxut. Ma ne ko xanaa du néeg yëpp, toogal fii ma wëraat néeg. Mu ne mukk du toog. Ci laa woo ki ma tuddeel doom, ma ne ko fexeel sa jëkkër yónnee ma 2000 ma jox diw mu paas ñibbi. Mu ne ma am mbaa jàmm? Ma ne ko diw nangul toog. Mu ne ma lan lan? Ma ne ko dara. Ma ne ko sax dama koy fase. Léegi damay koy fase boobu ma wax jabar waa ji, ndeke jabar waa jooju jàpp na fase bi. Jëkkër ji yónnee ma 2000, ma jox ndaw si mu ñibbi. Mais teewul ndaw si du doon par weer de, chaque 15 jours ma yóbbante ko 30 000, 40 000. Léegi naka la nit di mën a toogee kër ndeyam ak baayam di lekk 40 000 jàmbur wala 30 000 jàmbur? Kooku ñu ne fase nañ ko. Ba Yàlla def moom ndaw si mu woo ma fi téléphone ne ma naa ko may baat. Ma ne ko mënu ma laa may baat, defuloo ma, waxuloo ma, ma nit defuma la, waxuma la, kon foofu mënu ma la cee may baat. May baat bi dafa am lu ñuy demee. Chaque jour mu topp ma may ma baat, ma ne ko mayu ma la. Magam bu góor woo ma téléphone may ko baat, da nga ko bëgg a tarre, ma ne ko tarrelu ma. Yaayam ci boppam ne ma wàccee ko, ma ne ko yow naa fekk nga naa fekk googu nag ma wax yaay ji, yaay ji jël na naa fekk gi mer ko. Xam nga sëy bu ko nit ñi bëggatu rek bëggatuñ ko. Ma ciy dund ak ñoom, di yónnee sama xaalis muy lekk ba ci tabaski bi mujj. Yàlla def mi dara tawul nag, ñu tabaski ci ba ñibbisi. Ba ma may fan, Yàlla def ma am problème portable. Ci problème portable boobu ma man daal maa xëy benn jour rek am portable. Man de gëj naa dégg diw, xaaral ma woo ko téléphone. Moo ko mu ne ma wala diw woo nañ la fi ba sonn, mais mënuñ laa jot. Ma ne ko mbaa jàmm? Mu ne mënoo jàmm ak salaam. Ma ne ko ah lan la? Mu ne maa diw moo demoon dëkk ba. Ba mu demee dëkk ba léegi di laaj sama, comme man nga tuddee doom, mu may laaj sa diggante ak sa jabar nu mu demee, ndax mos naa la wax fase na ko wala fasewu ma. Ma ne ko man sama jabar mosuma koo fase. Mu ne ma man de woo nañ ma fi téléphone, nee laa leen yow sa bopp woo nga ma fi téléphone ne ma fase nga diw. Ma ne ko yow boo waxee loolu Wax nga la la neex. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko amul problème. Mu wëlbati ko ne ma yow sama càmmeñ kat juum nga, ndax baatu fase kenn du ko foye. Ma ne ko déet, loolu su may fase ki ma takk lay jàkkaar lool ak sama ñaari seede ak ñaari seede ma fase ko, wala ay mbokkam laay woo toog ak seen ñaari seede ak sama ñaari seede ma woo ko ne ko may naa la baat, mais yow ma wax la ko taxul ma fase ko. Ndeke ñoom jël nañ sëy ba takk ko ci sow ma kaw sëy. Bañ ko takkee, maire bi nga xamante ne moo demoon dëkk ba foofu ñibbi si toog na presque 20 jours xaw ma 30 jours. Moom ndaw si mu doog a toog ñëw. Xam nga ki ñu takk ci suuf di ko nëbb day jóg rek ñëw rek dugg biir néeg. Man Yàlla moo ma dimbale ba Yàlla def am ñu ma xam ci biir dëkk boobu. Kooku woo ma téléphone ne ma ah diw, man de gis naa tey si jabar yor ay wëli. Ma ne ko ah mbaa jàmm? Mu ne ma noonu, nee na Dakar la jëm. Ma ne ko ah ndax gis nga ko? Ma ne ko non, gisuma ko de. Yàlla mi dara tool ma woote ca kër ga laaj ki nga xam ne moom laa tudd sax. Ma ne ko ah diw moom dafa ñëw foofu. Mu ne ma diw de ñëw na. Ma ne ko lu mu la wax? Mu ne ma diw de nee na dafa ñëw lijjanti sëyam seen diggante yéen ñaar. Ma ne ko waaw, bu koy lijjanti kay jaru muy dagg paas di ñëw, na toog foofu mu lijjanti ko. Mais bu daggee paas ñëw toog sa biir kër ne day lijjanti sëyam, mu ne man kooku lijjanti ko. Ma woo jëkkëru femme bi wax ak moom, li ma tontu mooy diw magum boppam la, xam na lu baax xam na lu bon. Ma ne ko ah, mu ne ma te du ma ko forcé ne ko ne dem ci néegu sëyam, moo xam li ma bëgg. Ma ne ko pourtant loolu du sa wax. Mu ne parce que kër gi mu nekk yow yaa ko jënd, su la neexoon tey du fa fanaan. Comme responsable nga, responsable la.
Chettt, passe li compliqué na.
Pareegul de.
Lay wax ni.
Takk nañu jabaram ci kaw sëy ti ki ko takk, yaa ngi dégg mu naan ki ma tuddee sama doom bu jigéen.
Waaw.
Jëkkëru kooku moo takk xale bi.
Mu yéen ñu dem.
Comme responsable nga, responsable la. Am na yoo xamante ne du ma ci dugg te bëgguma it indi bruit sa biir kër. Ñoom Yàlla def mu jaral leen ñu ciy dem ci ay sëriñ di ci def ay naka su dul noonu lu nekk. Parce que xam naa ne su ma ànduloon nag sama sang franc, ànduma ak sama dal, te sama ndey daf ma liggéeyal, te li nit def ci kaw suuf rek Yàlla dana def mu këpp sa kaw. Te bu ñu sañoon tey ma dee wala ma dara dal ma, mooy ka ca pire ak kii ma takk. Yàlla mi dara tawul mu ma jox. Ñu ne nag indi xaalis bi, ne ma teg ko ci table bi, ne ma man maa laaj xaalis. Ma ne leen waaw, man maa laaj xaalis parce que comme yónnee naa fa ñetti yoon ba ñeenti yoon, su ma yónnee ci même kaddu gi laa fay fekk, am naa droit laaj sama xaalis, sama can am naa droit laaj ko, parce que du ma perte sama jabar, perte sama xaalis. Wala ba ko Yàlla def comme ki ma yónni, yónni naa fa ay kilifa, yónni fa samay xarit, am ñoo xamante ne fu ne leen jógee ñëw taal seen oto ñëw ñu ànd. Bon, ñoom gis na ne ñu ngi nëbb sëy bi, bugguñ mu feeñ. Comme tudd naa xaalis, léegi dañuy teg xaalis bi rek di xaar xabtal ma ci xaalis pour ma jël xaalis bi may ko baatam. Yàlla def ma ànd ceeg sama benn doomu baay. Bi ñu demee moom mu jël kàddu, amul kàddu gu muy wax, mu ne diw lan ngeen jotee yéen ñaar ba waral lii yëpp? Mu ne diw li ma gën a métti ci moom, sama mag moo ma jëndaloon jasneer, mu jox ma xaalis, mu war ko fay, mu dem manquel xaalis bi, te borom jasneer dama ko fay ba desel ko 2000. Ne ko loolu du diggante yaa ak sama jabar, diggante man ak yow la. Waaw, léegi ki la diggante man ak yow la, est-ce que war am na droit di woo sama jabar ne ko diw def maa desel nangam? Mu ne ko ba tey du loolu, ndax diw mi daf laa bëgg trop, fay na fi ma jëli ko fu ne, mais lépp ma sëngem toog dallu. Mais tey bu lii amee ngay wax ay waxu kasaw kasaw, ay diw tilifin ma ko loolu waxal leneen. Mu ne ko léegi léegi la lay ñaan, bu laajati diw xaalis, bu laajati diw dépense, bu laajati diw dara. Boo bëggee léegi-léegi jàppal ban jour ban bés ma jox la paas nga dem toogi si sa néegu sëy. Mais ndaw si waxut. Sama frère bi ma ne ko, mu ne ma ne ko comme bi ma lay jël dama laa tàggu, yow man dama laa tàggu, ma laa yëgal si sax, parce que yow en personne am nga problème ak sa jabar, mais yëguma ko, ci nit ñi laa ko déggee. Mu ne ma ne ko du question nag ñàkk fayda, parce que suñu bàyyee bokk ndey ak bàyyee, kon donc am na droit ma yëgal la. Kon soo ciy wax, wax ci wax ju rafet, mais boo toogee naan looy laaj, laaj ma ko, bu ko laaj diw, yaa ngi may tuutil ci biir nit. Mais ma téye loolu, ma ne amul problème, parce que kii dafa dof, parce que su doon dafay def loolu moom, su doon moom da doon def loolu di ma jàppale, kon waroon na weer wu dee wu ne mu yëkkati ne ma am jàppale jox ko sa jabar. Mais ñëw toog ci biir nit, moom it amul xelum naan bu laaj diw dara, looy laajati dee ma ko laaj. Kooku xam nga du xelu nit, xelu dof la. Ma ba ko ci biir, ñu génn, ma woo ko, ma ne ko kaay, mu ne ma ne ko xam nga luy wax ji, mu ne ma ne ko dafay gàtt, mu dog benn yoon. Mu ne ma loolu décidé, ma ne ko jël sama xaalis, mu ne ma du ma ko fekkee, ndax ñun suñu famille amul kenn kuy maye baat di jël xaalisam. Ma ne ko boo ko fekkoon nga dem, ndax du ma perte sama xaalis, maa ko liggéey, nit mayu ma ko, saraxuwuma ko, yelwaaniwu ma ko, kon du ma perte sama jabar, perte sama xaalis. Kon ma wax nit ñi ne képp ku ciy takk jabar na nga xool ki ngay takk kan la ak fan la cosaanoo ak kan mooy yaayam, ndax jamonoy tey jii jigéen ñi gore dinañ, xaalis jiital na leen, góor gu ci takkul jabarit condamné.
Léegi man am naa ci xalaat, mais nañu fexee dégg femme bi muy wax ba pare.
Foofu laay waxee sax.
Allo présidence.